Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ab jéye ju am ci diwaanu Parcelles Assainies unité 25 lañ koy dooree, ñeel nag ab xale bu jigéen bu nga xamante ni mi ngi toll ci 20 at, di ki turu AB. Moom nag itam nag gannaaw sax nag ab xaalis bu nga xamante ni daal dafa réer ci kër ga nga xamante ni fa la nga itam nag adopté woon nag bi mu amee 7 at ba itam sax ni mu amee 20 ans. Gannaaw itam sax nag ba nga xamante ni daal nag, mbokk yi nag, information nag fi ne leen daal nag moom mi sax loxoom génnul benn nag ci itam nag 4 millions yooyu nga xamante ni daal nag dafa réer itam nag ci la daal di am gàcce nag jógee deuxième état nag daal di nag daanu ci suuf nag itam yaram bi sax nag am ay tëccu tëccu. Noonu itam sax nag lañ ko jël nag yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ci l'hôpital bi ko itam nag gën a jege nag ngir seet la nga xamante ni moom moo di wér gu yaramam ak itam nag lu mënti am itam daal nag jamono bi sax daal neen daal moom mii nag mi ngi ci itam nag loxoy ko docteur, waaye sax ib nañ ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg daal moom mii nii ana lan moo ko daal di poussé nag mu amal la nga xamante ni moom moo di bëggoon itam nag yemale fii ay fanam. Mbokk yi, ci itam rek beneen mbir la ñuy àddu wax itam daal nag ci benn waay bu nga xamante ni daal nag moom sax dañoo for ab néewam ca itam nag foofee ne ca commune bu Sandiara, ci benn itam nag village bu ñu naan nag Fayla. Moom itam daal nag neen sax daal ay nit yu nga xamante ni ñoom ñoo doon itam nag dem ak dikk daal nag ñoo gis ab néewam ci altine ji nag foofee ne ci itam nag raram nag ci anam bu doy waar. Noonu itam sax nag lañ daal di woowee nag élément wu ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa brigade de gendarmerie bu Sandiara itam nag ñoo amal sax nag la nga xamante ni moom moo di constat boobee ne néewam itam sax ne nag yóbboon nañ ko foofee ne ca morgue bu l'hôpital Mansour Barro bu Mbour itam nag ngir sa amal nag ab autopsie ngir xam dëgg-dëgg daal nag moom mii nii lan moo ko itam nag daal di itam faat. Mbokk yi, ca diwaanu itam nag Yëmbal si nag mbir mu doy waar itam nag daal di fay am nag ñeel daal benn xale bu nga xamante ni daal nag moom sax ñëwoon màggal si itam nag bisu Korité ci ay itam nag kër nijaayam daal sax neen nag moom daal di fekk nag mu daal di fa nag faatu dugg ci itam nag benn bassin. Mbir mi nag mi ngi am nag foofee ne ci diwaanu Yëmbal Sidd. Neen saa nag moom xale bi nag diwoo ki turu Keba Sylla daal nag jóge woon ci diwaanu Géejawaay dem nag ñëw saa ngir nag fekk si nag ay mbokkam awal foofu nag la nga xamante ni moom moo di feetu Korité boobee ne. Gannaaw saa nag bi mu jóge nag ci xaritam bi nga xamante ne nag saa ñoom ñaar ci bis boobee nag muy faatu, ñoom ñaar nag ñoom ñoo nekkandoo itam nag ci ñibbeem saa la daal nag itam nag dugg nag ca la nga xamante ni moom moo di bassin boobee ne itam saa nag gannaaw saa ay wër yu yàgg yàgg yu nga xamante ni daal nag ñoom ay mbokkam ñu ngi ko doon wër. Ci itam saa nag waxtu yi 16h15 daal lañ daal di gis nag la nga xamante ni moom moo di néewam ci nag bassin boobee nag ñu daal di woo élément wu sapeur pompier bu Yëmbal. Noonu itam nag lañ daal di nag génnee la nga xamante ni moom moo di nag néewam yóbbu ko ci fa nga xamante ni nag moom moo di l'hôpital bu Idrissa Pouye bu Grand Yoff nag ngir saa fas yéene amal nag la nga xamante ni moom moo di autopsie ngir xam dëgg-dëgg nag moom xale boobee ne ana lan moo ko daal di faat. Mbokk yi, ba tey ci xibaar yi, élément wu commissariat d'arrondissement bu Zac Mbao itam nag daal di amal liggéey bu am solo nag daal di jàpp bisub 22 ci weeru mars atum 2026 itam nag daal benn itam nag kuréel gu nga xamante ni nag ñoom saa ci itam nag anam bu doy waar nag lañ doon defari nag lii naan nag rico bi nga xamante ni moom la ñuy jaay xale yi ci mbedd mi. Gën gaa gàtt daal ñeenti nit nag jàpp nañ leen sax, bokk na nag ca la nga xamante ni daal lañ leen toppee nag moo di daal mbirum association de malfaiteurs nag, exploitation sans autorisation, mise en vente de produits impropres ak itam sax nag yeneen mbir yoo nga xamante ni daal nag mbokk yi sax mi ngi seen doddu. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar daal mbokk yi nag lépp sax mi ngi doore nag gannaaw sax ay renseignement yu nga xamante ni nag jot nañ ko ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo tax nag amal sax nag ab descente ci bërëb boobee ne nga xamante ni nag fa lañ doon jaayee nag la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Noonu itam sax lañ daal di jàppee nag ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di élément yooyu nga xamante ni nag ñoom ñoo fa nekkoon di amal mbir moomee ne ñoom ñëpp nag daal nañuy avoué nag la nga xamante ni moom moo di liggéey itam nag bi nga xamante ni nag ñu ngi doon def te sax amuñ ci woon nag benn yoon digal ngir nag def la nga xamante ni moom moo di commercialisation boobee ne. Jamono bii nag bii may wax ak yéen sax nag ñoom ñëpp sax daan nañ leen itam nag jàpp sax nag jébbal leen itam nag yoon di xaarandi ana bon dogal la yoon teg seen ndodd. Mbokk yi nag itam nag mbir mu doy waar nag daal di xew foofee ne ca kàcc jàmm gën bu Dagana itam nag ñeel daal nag benn bu góor bu nga xamante ni daal nag moom sax mi ngi wekki turu CAT Lo itam nag toll ci 30 at. Moom itam daal nag neen sax ci benn spectacle bu nga xamante ni nag ñu ngi koy woowee simb itam nag la daal di nag ñàkk bakkanam itam sax gannaaw daal ay mouvement yu nga xamante ni nag mu ngi ko doon itam nag def saa nag ba loos nag jaaree fa nag daal di damm. Noonu itam nag daal nag mbokk yi sax ba nga xamante ni daal mbir mi am na nag lañ daal di woowee ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di autorité administrative yi nag ñoo amal constat. Donte sax itam nag ñoom daal neen sax amoon nañ nag la nga xamante ni moom moo di ndigal ngir amal lii di nag itam nag simb boobee ne ci itam nag bërëb boobee daal nag moom sax ne daal daan na itam nag ñàkk bakkanam ci nag itam nag mouvement yooyu mu doon def. Taxul nag itam nag benn yoon daal ñu ibbi nag ab l'enquête ci la nga xamante ni moom moo di situation boobee itam nag ne daal ngir xam dëgg-dëgg daal nag moom mii nii lan moo ko daal di faat dëgg-dëgg mbokk yi.
Député bii di Guy Marius Sagna itam nag daal dinay àddu nag ci bilangu 2 at yoo nga xamante ni daal nag moom njiitu réew mi itam nag ànd kook naataangoom bii Ousmane Sonko nag itam nag daal nañ koy am ci bopp réewum Sénégal. Moom Guy Marius Sagna itam nag daal nag saluer bu baax a baax nag ab bilan bu positif boo xamante ni daal nag am nañ ko ci itam nag taxawaay yu am solo, ndax moom itam nag daal jàpp nañ ko sax ñoom ñii nga xamante ni tey ji nag ñoom ñoo fi nekk daal bi ñëwee ba léegi daal itam nag amoon nañu liggéey bu am solo nag daal di saa dindi ay itam nag bànqaas yu nga xamante ni daal amul woon benn njëriñ réew mi, lu ci mel ni daal au Conseil des collectivités territoriales di HCCT ak itam sax nag la nga xamante ne nag moom moo di CSE di Conseil économique, social et environnemental. Yooyu yëpp itam daal nag jàpp nañ ko sax daal ay bànqaas yu nga xamante ne nag daanaka sax amul woon itam nag benn yoon itam nag lii di nag itam nag njëriñ fii ci itam nag diwaanu Sénégal. Tamit itam nag jàpp nañ daal nag fii ak ay at sax nag Sénégal nag war na sax mën a dem nag ba amal sax la nga xamante ni moom moo di koppar bu nga xamante ni tey jii nag moom moo koy itam nag moomal boppam. Waaye itam tamit nag ngir saa nag réew mi nag gën a mën a suqaliku daal nag ñu jël itam nag la nga xamante ne sax moom nag suñu ay làkk rek dugal ko ci nag lii di suñu itam nag biir administration. Loolee nag ëllëg ci biir sax dina itam nag gën a mën a dimbali la nga xamante ni moom moo di ñu réew ci mbirum développement. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen rek ci waaj yi nga xamante ni dañ leen ko bëgg a tegal. Am na benn xale bu góor buñ naan Fàllu, ñu faatoon ko ci diwaanu Ghana ci ay nit yi ko fa woon ngir liggéey. Moom itam sax daanaka daal lu xaw a méngoog loolu moo ko dal. Dañ leen di bàyyi rek ngeen daal di koy teewlu.
Waaw, c'est que sama frère moo fa nekk, parce que bi mu fa nekkee tamit def ne woon famille bi yëpp moom mu ngi Canada. Pare mu ne woon saa yu ma dalloo rek dinaa leen teg ci yoon.
Moom ba dëkk la nekk?
Moom mu ngi Ghana. Waaw, mu ngi Ghana, mais dafa waxoon famille bi yëpp ne mu ngi Canada.
Loolu la gëm la woon seen waa kër ne leen mi ngi Canada.
Waaw, loolu la gëm la woon suñu waa kër ñëpp.
Kooku lu ngeen bokk?
Kooku ay doom baay lañ, suñu baay ñoo bokk ndey ak baay.
Seen ñaari baay bokk ndey ak baay.
Waaw. Après nag bi loolu amee, après ma ko waxee sama papa, mu ne ko kay bu la tegee ci yoon wi rek na la wax xaalis bi ñaata la. Après bi ma waxee loolu, après bi ma ko laajee, mu ne ma après dinaa laaj waa ji ne foofu. Après bi ma amaatee 2 fan na ma vocal, mu ne ma 5 millions nga koy envoyé rek, waaye frais yëpp ci lay jógee. Boo demee ba lépp pare nga doog a wut 200 000 argent de poche pour li ngay passé pour ñëw foofu noonu nga ne. Après lañ d'accord ci lool, ma ko yónnee xaalis bi nag.
Ñaata nga ko yónnee?
5 millions laa ko yónnee.
Sa doom baay bi nga jox 5 millions.
Non, beneen numéro la ma envoyé woon, mu ne ma kooku nga koy envoyé ndax kooku moo nekk Ghana, ndax moom jàppoon nañ ne moom mu ngi Canada. Pare bi ñu yónnee 5 millions yi, amaat 2 jours la ma wax ne saa mën ngaa préparer. Fekkoon na ma photo sama passeport, sama identité yëpp envoyé ko. Après la ñu wax samedi mën ngeen, samedi mën ngaa départ foofu. Laa départ fii samedi, maa ngi koy ak ay mardi yooyu noonu.
Bi ngay départ, avion nga jël wala bus nga jël?
Waa, bis laa jëlee fii nii ga kii nii garage bi. Waaw, boo marisi laa jëlee bis mu wàcce ma Mali. Après laa jëlee waat Mali bis mu wàcce ma fii nii Burkina. Ma jëlaat bis mu wàcce ma boobu. Après laa jëlaat bis mu doog maa yóbbu frontière, ma jël bis doog a ak biir Gana, Gana Kumisi.
Bi nga yeggee Gana, moom moo la jël si, sa frère bi wala?
Non, jël si wu ma keneen. Ki ma boole loon foofu mooy moom ci jëmum boppam ka ko fa yóbbu, kooku moo woo nit mu jël si ma. Après ki ma jël si, boy bi ma jël si hôtel bi ma nekkoon, boy boobu moo fa nekkoon ak man pour 2 jours yoo xamante ne pour nee nañ ma noppalu. Après su ma amee rendez-vous ambassade rek dinañ ma wax. Mais boobu ba léegi boobu noonu sama garaa bi nee na xam naa léegi nga fekk si ma di wax Canada, te boobu ndeke boobu newul Canada. Après nag bi ma nekkee ak boy bi foofu noonu tamit nañ ma comme ça xaalis kii na to xam nga hôtel bi daa xaw a seer pour looy dundee yooyu noonu. Après laa woo sama papa mu envoyé ma 30 000, waaye ñoom ñu ne ma jox ko booy mu booy bi tee ko, après di ma ciy jëndal ay lekk ak yoon. Tax bañ kiyaatee da ma ne esaay moom yoratuñu dara. Sama papa sax woo na ma bëgg ma envoyé xaalis, ma ne ko garaaw, esaay tumburanke wu ma dara, mais boobu ba léegi yëgaguma li xew. Après nag biñ ma woowee ne am nga rendez-vous, bi ñu génnee la ñu jëlal taxi ñu dem fekk leen ci biir réew. Man nag sama xel ba mu ñaawee ba ñuy dem ba daanaka may gisati àll rek, mais xëy na kii la comme dëkk boo xamul moom ñuy dem rek. Ñu demee nag ba ak ci tabax yoo xamante ne daanaka àgg sax defu ko. Bi ñuy dugg ci biir lañ ne indi leen téléphone yi, ñu joxe suñuy téléphone, ndax boobu avant maa dugg am na beneen sénégalais boo xamante ne maa moom ñoo jógeendoo fii.
Ñoo bokkoon benn rendez-vous. Kooku it magam moo ko fa yóbbu, mu ngi tudd Mbay Njaay, dëkk Kajoor. Pare bi ñu àggee la ñu dalal ci benn salle, na commencé ñoo laaj lu ngeen fu ngeen jëm, ñu ne ko Canada. Lu ngeen di wuti? Ñu ne ah, xanaa liggéey. Man de sama mag moo fa nekk rek, xanaa jaarale woon ma fii. Commencé teg ay table di rëdd daal business bii nii, di commencé expliquer daal li am fii nii amul Canada, ndax fii dañuy fay euro, dañuy fay dollar ak yooyu noonu. Ñu waxee kooku expliquer ba dem, ma ne gaayan bi kii li may expliquer, est-ce que comprendre nga ko? Mu ne déedéet. Man de ma ne ko ah, man de Canada moo ma taxoon a jóg. Moom it mu ne man it kay Canada moo ma tax a jóg. Après keneen ñëw expliquer ñu même li kee expliquer, mu naan affaire gi daal business bi daal nii lay demee, lii moo gën dem fee, ndax fii boo fi nekkee afa un an di nga am 50 millions, kon li nga mën a am fii mënoo ko am Canada. Après lañ naan business bi nii lay joxee, comme ça tey yow yaa ngi nii, boo indee kii kii comme ça indi keneen, keneen kii indi keneen, loo li ñii di gën di indi, yow mi nekk fii moom ngay gën di gañe. Ba demee boo am six personnes, da ngay am ay cadeau yooyu noonu. Mën nga gañe téléphone, mën nga gañe or, mën nga gañe 50 000, mën nga gañe 100 000 daal, ça dépend. Ba léegi taxul ma mën a comprendre li ñuy wax lan la. Après lañ ñu tas nag ci saal yi.
Mais ñi wax loolu ay Ghanéen la wala ay Sénégalais?
Ay Sénégalais lañ.
Ay Sénégalais, sa morom Sénégalais ni yow.
Sama moroomu Sénégalais lañ. Di waate ñii di waate si waaye ñii di waate Maam Serap Fall. Bi ma duggee ci beneen saal bi, ñu dugal ma ci beneen saal bi, keneen ki ñu dugal ko ci beneen saal. Foofu nag laa doog a gisante ak sama garaa bi, ndax sama garaa bi dafa jóg ngir jàngali kele. Après ndiki sama saal la dugg. Bi mu duggee rek ne rocc ak man nag, ma ne waaw, kii du diw? Mu ne ma non, c'est que xamu naa su ma la ne maa ngi fii tamit di nga ñëw, mais dama bëggoon ma wax la nii rek bu nga ñëw, ndax fii dama fee gis loo xam ne dama fee gis tekki léegi léegi, moo tax ma woo la fi. Commencé bind ci taabal bi. Ma ne ko non, jarul bind, ndax lii ngeen di wax. Mu ne ah. Ma ne ko wax dëgg fay la fas yéene wu ma koo liggéey. Mu ne xaaral rek, da ngaa comprendre gul, waaye soo comprendre di nga toog ak yooyu.
Sa mag jee la wax loolu?
Waaw, sama mag jee ma wax lool. Commencé rek di ma expliquer même chose comme li ma ñëwee doon expliquer. Ma ne ko walaay jarul bind. Après la ñeneen ñu ñëw, ñu naan ma xam nga yow loo doon liggéey Sénégal? Ma wax leen li ma doon liggéey. Man ay fruits laa doon jaay, laa loolu laa doon, waaye fruits ay madd ak yi nii lu ne laa doon jaay. Loo ci doon am ak yow? Ma ne ko ça dépend rek. Sa kër loo fa def? Ma ne ko la ma war a def suñu kër. Mu ne ah. Ma ne def naa ko. En tout cas daal la ma doon liggéey maa ngi ci doon tëdd, mais comme Canada ngeen ma waxantu gisatuma lool, su ma sañoon damay ñibbi waa Sénégal nga ma jóge woon. Foofu la sama garaa bi génnee, ñu des fa ak man. Bu ñuy bind ci taabal yi ma bañ a xool sëg. Après lañ ma wax ne yow nag léegi dañuy ñàkk de res. Ma ne leen déedéet, du loolu sax, c'est que dama xam ne lii ngeen may expliquer du ma ko def, kon jaratul may xool sax taabal bi. Ñu ne ma mbaa xam nga ne fii sa doole mënu la fay génne? Ma ne leen man de loolu lépp waxuma ko, su ma sañoon daal ngeen baywaat ma ma ñibbi Sénégal, sama liggéey moom ma gënal lool. Après lañ génn, am keneen ku fa des ku tudd Babacar, ndeysaan nit ku baax la. Kooku moo ma ne ñu yaa ngi jaayanteeg ñoom, mais saal bii lañu reye woon Cheikh Touré. Dama wër na Sëñ Tuubaa. Mu ne ma damaa bokk saal bii nga naxanteeg ñoom bu génn fi, même bu dee da ngay def stratégie pour génn ci lii sax, mais fii moom maslaal ak ñoom bu génn ci saal bi.
Mu ne la saal bii lañ raye woon Cheikh Touré.
Saal bii lañu reye woon Cheikh Touré. Parce que bi ma waxee loolu, ma ne ko waa baax na, amul problème. Après gars yi bu ñu ñëwaatee nag, mais gars yi boobu laa ko jox loxo. Ma ne ko léegi, mu ne ah, ma ne ko léegi baax na, bu soobee Yàlla da ngeen may bàyyi su ma ñibbiwaatee hôtel bi, su ma fanaanee ba bët set dinaa gën a kiyaas sama xel, lépp lu ci nekk su ma ñëwee dinaa leen wax, mais instant bi moom mën a guma signé dara. Ba léegi taxul ñu d'accordal ma ci lool. Après la ñu dajalewaat ñun ñëpp ci benn saal, tegaat taabal bi, keneen mooy lakkat bi ki nga xam te nee na Burkina la dëkk, ndax ñaari lakkat laa fa gis, wóor na Sëñ Tuubaa, ñeneen ñi des ñëpp ay Sénégalais lañ. Ñu ñuy expliquer di expliquer, waaye man moom samay casque laa dugal. Après ñu ngi may naan dindil casque yi, waaye lu ñu wax boobu dama ci ànd ak ñoom. Après lañ ma nangoo bàyyi ma ñibbiwaat hôtel ma, mais dañ maa boole sama garaa bi ak keneen ki nga xamante ne moo fa yóbbu sama garaa bi ci benn néeg bi. Foofu bi ñu àggee ci néeg bi boobu, comme boobu su ma yoroon sama téléphone, ñoom bu ñu jëndee reer ko duñ ma fa fekkaat, mais comme yoruma sama téléphone, yoruma sama pièce, to comme waa dëkk bi daanaka li ñuy lekk dégguma ci lu bëri, sa téléphone mooy sa doole pour nga mën a ñib si waa Sénégal. Boobu laa jël sama bagage bi ma amoon ci néeg ba, dem ci ki ma doon jaay reer, ma denk ko bagage, ñëw toogaat ci néeg bi. Yàlla dogal ñoom bu ñu ñëwee sax seen xel nekkul ci bagage yeeg yooyu noonu. Pare laa tëddaat ci néeg yi ba bët set, ma àndaat ak ñoom ci bureau ba.
Ñu même soo ñuy expliquer li ñu doon expliquer ba ngoon jot, nanguwuma signé li ñu wax. Après lañ ma doog a tëj nag ci benn néeg. Néeg ba tëj nañ ma fa 3 fan yàlla, lekkuma naanuma, wallaahi. Après la benn jour talaata, mardi, talaata ci guddi, heure bii nii laa tëdd mel ni ku nelew, mais nelewuma boobu yëpp, xam naa li may def. Mais bi ma demee bu ay 3 heures laa gën gis ne ñaari nit rek ñoo ma garde tey. Boobu lag naa ne ñii su ma defut ak ñoom bi xiif moom ma fi rey. Boobu laa jël benn xeer rek door ko kenn ki, ba ma koy sangi rek keneen ki feete ma ginnaaw. Après bi ma boobu moom kii moom fi ma ko tee moom maa ngi koy door, mais kee moo daw rek jël barre de fer nag ñi ma ko dooree fii saa yi toog bu baax sax mënuma ko.
Yaa ngi toog, mais yaa ngi toog ak coono.
Billaahi, war na Sëñ Tuubaa. Après nag boobu nag
Ki la door barre de fer sénégalais la?
Ay sénégalais ñi ma doon fitnaal ñëpp ay sénégalais lañ, maanaam ñi nga xam te ne ay lakkat lañ, ñooñu moom comme ñooy buur, ndax bu ñuy wax sax sénégalais yi ñoo leen di jot lil. Waaw kay, très bien. Boobu laa tëdd nag def nii rek, ñu yëkki sama loxo ma bàyyi mu wàcc, luñ def ma ne rek. Après lañ teg foofu sama téléphone, yaakaar ne kii moom pare na. Boobu lañ daw.
Pour ñoom yow dee nga.
Waa kay, pour ñoom man dee naa. Biñ dawee nag man xam naa ne yàgg-yàgg buñ demee dinañ àndaat ak ñee ñu ñëw. Mais biñ demee bu gisatuma leen, damaa jël sama téléphone, sama pièce. Boobu laa daw dugg ci benn bâtiment bu matul foofu, taxaw ci kii frontière bi di leen xool. Après laa gis ñu.
Loolu guddi la wala bëccëg?
Guddi, ay 3 heures du matin. Par laa leen di gis di gis ba ñëwaat fiñ ma bàyyi woon, gisuñu ma. Boobu lañ topp yoon yi ñu yaakaar ne foofu laa war a jaar pour ñibbi. Ma leen di gis, ma leen di gis, bu gisatuma leen. Boobu laa jël forêt bi nag, ndax foofu yëpp ay xur la, ay xur. Ci forêt bi laa topp ay 3 heures du matin, ay 11 heures laa ak ci biir rek bi, wallaahi.
Yow heure boobu sax mënoon nga tajeeg bukki wala tilli mu ray mu lekk la.
Wallaahi la sim, maanaam kay ñe même ñee rek ñu ma, mais mënoon naa dajeeg loo xamante ne sax desuñ ko net, ndax forêt la boo xamante ne nii garab yi nii lañ la def ci kaw, maanaam di ngay dugg rek di moytandiku di génn. Ci lamp yi rek laa xamee ne dëkk baa ngi fii, ci lamp yi rek laa xamee ne dëkk baa ngi fii.
Bi nga demee ba génn ci àll bi nag ñëw ci dëkk bi, nan nga def ba gis ba gindeeku?
Ma egsee si, damaa egsi rek automatiquement yàlla dugal ma dajeeg police yi ne ci rond-point yi. Mais police bi ma gisee xam na ne kii sonn na. Police bu am yërmande sax mooy police bi ngeen gis ci vidéo bi. Waaw, ku am yërmande day wax ak man, mais boobu man mënuma sax wax. Après la ma yóbbu ci benn mbaar ma toog, mu jox ma ndox man naan. Après la dem jëndal ma lekk, ma lekk. Toog naa fa une heure de temps, mu doog a ñëw partager ma connexion, doog maa waa, ndax li muy làkk sax man xaw ma ci dara.
Gis naa sa vidéo ak policier bi muy wax. Policier bi dafa ñëwoon pour dimbali la.
Waaw kay, kooku moom dafa ñëwoon ngir pour dimbali ma, ndax boobu gis na ma, xam na ne kii ci fitna la jóge. Après laa envoyé sama grand bi mbay vocal ne ko expliqué ko lépp ni mu demee. Après ko bind envoyé ko police bi. Après police bi liir doog a comprendre mbir mi ni mu demee exactement nag. Waaw, boobu la ma tee foofu, gars yi di lijjanti ba xam ndax dinañ am ku dekk foofu koo xamante ne dina ma mën a fat ba ñu lijjanti. Boobu la yàlla dogal ñu am benn mbokk mu baax ku tudd Ousmane Dieng, Caaroy la dëkk sax, mais moom mu ngi foofu, daa am foofu hôtel bu mu nekk foofu, ndeysaan këram mu ngi foofu. Kooku moo ma jël si foofu, mais bi ma jël si même police bi sax nangu ma joxe, dafa woote, dafa woo sama grand bi appel vidéo ba mu xam ne moom la, mu doog ma koo jox. War na Sëñ Tuubaa, affaire gi nii la demee grand.
Loolu lépp nga dund ko foofu, te ki la ko teg mooy sa propre mbokk, sa frère boo xam ne seen ñaari papa bokk ndey ak baay. Lan la ci jublu? Pour am xaalis wala def ci jublu def koo sañ ta bañ a def?
Ak lu mu mën di doon moom, ndax instant bi nii moom xëy na mën na ñàkk tey la mu nekk de, mais instant bi moom liggéey ba ñor na ko, ndax mu nga cay liggéey, ndax gëm naa ne bu ko ñorutoon dina def ni ma def.
Liggéey ba ban façon liggéey la?
Liggéey ba mooy comme ça tey nga woon góor gi mi ne ko boo envoyé 5 millions, ndax man góor booy bi nii mel na ak moom noo xamante ne bu yoroon 5 millions ma ne ko envoyé, boo envoyé lii maa ngi Canada def may fekk si. Très bien, noonu la demee nag.
Système boobu la ñuy def.
Système boobu la ñuy def, ndax xam nga ne sa frère kenn du jàpp ne war na laa mën a dugal ci loo xamante ne baaxul.
Mais bi nga demee ba dugg sa salle bi, sa frère bi gis la ngeen bët ak bët, lan moom lan ban lan nga sant ci kanamam?
Man kay man non, moom kay daa commencé rek jël photo bi, commencé maa expliquer, non, commencé maa expliquer bi liggéey bi nii lay doxee, produit yi nii ak nii ak nii. Ma ne ko non, jarul bind saa li ngeen di wax. Mu ne ah, ma ne ko xamantuma ci dara dara, ndax danga ma ne woon yaa ngi Canada. Mu ne xamoon naa su ma la waxee maa ngi gën a di nga ñëw, mais damaa xamoon ne nii moo gën. Boobu xameetuma ko, xamee bëggatuma ko sax xool, war na Sëñ Tuubaa. Mais nag sant yàlla daal.
D'accord, sant Yàlla tey ñu gaañ la fa, dóor la fa ay balle de fer ba nga rëcc daw ñëw tey. Am na Sénégalais yu bari yu fa des tey, te loolu leen fa téye mooy jéem a indi seen moroom Sénégalais ñeneen.
Kese loolu kese moo leen fa téye, loolu rek moo leen fa téye, ndax même jour ki ma àndaloon dem, kooka mu nga fa, kooka nag d'accord na te kooka magam moomu bokkal ndey ak baay moo ko fa yóbbu.
Bi ngay dem am na ko àndaloon ma nga fa.
Kooku dafa dem tey, ma dem suba, mais ñun ñaar lañ joxandoo même rendez-vous, même jour bi. Kooku maag moom bi ñu xawee nee naa ko: "Yow léegi lan nga nar?" Moom dafa ree rek bàyyi ma. Ma xam ne kii parewul pour jóge fi, ndax ñoom dañ lay wax naan boo fi amee on a di nga am ay 50 millions ak nanga. Man ne leen man am fi 100 millions, 100 milliards, delluwaat ci sama liggéey moom ma ko gënal.
Léegi nag après nan nga def ba mën a am ba mën a ñëw? Parce que bi ni mujjee déggante boobu yaa ngi foofu, demoon nga consulat bi, convoqué woon na la nga ñëw fa. Lan la jot a joxalante yow ci wàllu kàddu foofu?
Wax dëgg fa Yàlla, ñoom it ay nit ñu baax lañ vraiment. Bi ma àggee dal nañ ma, ndax ñoom sax pare woon nañu pour ànd ak man fi Sénégalais yi nekk, mais album heure ba ma fa jógee ak heure ba ma fa dem mënatuma laa wax ne fii fii la. Moo tax ñoom it jël nañu seen contact yëpp, jox naa leen seen contact yëpp, ndax nee nañ ñoom it dañoo pare pour dimbale Sénégalais yi nekk foofu, ndax lii cas bu mel nii lam fay am dafa bëri lool. Te même ñoom dafa bëri ay photo yu ñu leen envoyé ñoo xamante ne ñu ngi foofu, seeni mbokk boog nañoo jot ci ñoom te mënatuñoo jot ci ñoom. War nañ ma photo yi sax.
Mais foofu ay Sénégalais yu bari nga ña nga fa.
Ay Sénégal, ma ne la lakkat ya ñaari nit laa fa gis ñuy lakk lu ma xamul, te nee nañ ay Burkina lañ.
Kon bari na xale yu tàggu seen wéjur fii ne leen ñu ngi Gana, ñu ngi ci jàmm, neew na ci jàmm.
Wallahi bëri na ci xale yi ñoo xamante ne tàggu nañ seen waajur ne la ñu ngi gën a, wallahi nekkuñ ci jàmm.
Parce que ñu bari da leen gëmloo ne ñu ngi centre football yi, léeg-léeg ñu solo la benn mbubb photo la ne la yaa ngi ci centre, yaa ngi football, yaa ngi am jàmm, war ko loolu newul na ci jàmm.
Mu ngi noonu, ndaxte sama frère boobu bi may ñëw rek gis naa mu estati, maanaam estati boo xam boo gisee da ngay jàpp ne kii nekkul fii yëpp. Te loolu dañuy ñëw ba ci biir rek bi ñu xool, ndax gën a dafa am partie yoo xamante ne boo gisee macha Allah day ñëw ba ci kii yooyu ñuy photo di yéeg ci ascenseur di wàcc, ba leen gisee nga yaakaar ñi ñu ngi ci jàmm, fekk ne wallahi nekkuñ ci jàmm.
Nga wax lan ñi nga xam seen njaboot tang fa tan jàpp ne seen njaboot ñu ci jàmm, te man xam naa ne xel na néew na ci jàmm. Comme yow yaa fa jógee xam li fa nekk, nga wax leen lan ñu mën a xam seen njaboot ku la neex ñu ci jàmm dalay ndax newuñ ci jàmm.
Li ma leen di conseillé, képp koo xamante ne sa doom mu nga gën a to yow sa ji moom fekkul leen dem ngaa dem ba gën a ba nga xam ci mu ne su ma sañoon di nga def tout pour mu ñëw. Te li ci gën a métti sax ñi dégg Gana ci boppam, li leen gën a métti esaay koo dégg ñu mu ne mu nga Gana rek sa xel lu dal, ndax nga jàpp ne waa dëkk ba bon. To billahi waa Gana ay nit ñu calme lañ, ay nit ñu baax lañ. Jëf bu ñaaw bi nga fi gis Sénégalais yi la, wallahi la asim. Ndax man saal ba ma ne woon 10 personnes yëpp ay Sénégalais lañ, ñaari nit képp ñoo fa nekkul ay Sénégalais, ñaari nit kese. To ay Sénégalais man li ma dal yëpp ñoo ma ko teg.
Ñaata fan nga fa def?
Am naa fa 15 jours.
Wala ñàkk sa 5 millions.
Mais ñàkk sama 5 millions ak sama paas bi ma yóbbu woon ak lépp. Wër na Sëñ Tuubaa ba ma fay jógee sama garab jour ba ñu waree delluwaat ci kii ba ci seen bureau, nee naa ko léegi may ma ma vocal sama garab bi. Mu ne ma non, awma connexion. Après laa gisaat muy wax sax, mu ne waa léegi am nga connexion, may ma ma vocal. Mu ne ma yow du ma la bàyyi nga vocal li wax loo xamante ne kiiwul. Après moom ci yow sax moo leen wax ne kii bu leen ko bàyyi tant que teewuñu ko ba expliquer ko ba mu comprendre ne lii du arnaque, lii du kii, lii du arnaque, lii du sacrifice ak yooyu noonu. Moom ci jëmam boppam wax na leen lool.
Mag ji moo ci am.
Waaw kay, très bien, ndax moom it vraiment lii nekkul lu doon lu ko arrange. Ndax saa même bu rëccoon foofu pour mu ñibbisiwaat dina ko def problème, ndax gàcc la daal vraiment.
Ñaata fan la fa def? Mu yàgg na fa.
Moom am na fa un mois, moom yàggu fa sax nag.
Mais dafa gëmloo bokk yi ak famille bi yëpp ne moom mi ngi Canada.
Ñëpp jàpp nañ, ñëpp jàpp ne mu ngi foofu, ndax man naxaate yàgg naa koo xam. Kon ku bokk ci man rek moom ma mënoon def lu mel nii, mais koo xamante ne ana yow ana kii rek, non non, jamais.
Mbokk yi, mu ngi noonu. Li ñuy wax rek, lu waay dugg na leer, nañu moytu, ndax itam daal nag yenn saay doo xam ñan ñoo la bëgg ak itam saa nag ñan ñoo la bëgg a sacrifier ngir seen propre intérêt. Te nag mbokk yi, li Sëñ Babacar Sy Mansour di wax rek naan àdduna kenn du ko jekku fi ak Yàlla àndu ci. Loolu itam nag mbokk yi, mu nekk nag lu am solo lu nga xamante ni daal war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax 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 mbokk yi. Xam naa nag bala ñoo daan itam rek ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di seen fait seen motivation du jour. Mbokk yi nag, seen motivation du jour tey dafa am benn jàngat bu am solo buñ leen di nag itam nag jox comme yóbbal. Mu di benn dëkk bu nga xamante ni dafa am ñetti nit ñu fa nekk. Kenn ci ñoom Bari xaalis loolu, waaye daal activité am sax may ko muy dugalante ak kenn ci dëkk bi. Moom daal bu xëyee mu ngi ci liggéeyam, bu wàccee mu ngi ci biir këram. Yenn saay sax nit fàttu du dem, yenn saay nit am ngénte du dem. Waaye nag mu am ci biir dëkk bi nag benn borom boulangerie boo xamante ni daal waa dëkk bi li nemmeeku ci moom moo di saa yu ñu xëyee moom mooy jël mburoom séddale ko ci biir dëkk bi, te kenn dootul jënd mburu ci dëkk boobu. Mu am ci tamit nag beneen boucher boo xamante ni moom saa yu reyee nag moom dëkk bi yëpp nañ ci mos. Loolu nag dem ba étonné waa dëkk bi nag, àdduna di dox, moom mi nga xamante ni nag moo nekkoon borom xaalis bi daal di faatu. Bi mu faatoo nag dëkk bi ñoom ñëpp mànkoo ne duñ dem parce que kooku amul leen woon njëriñ ndax dugalantewul woon ak kenn. Bi mu faatoo nag mbokk yi ba ay njabootam def miraas, ñoom itam nag ñu génn dëkk bi ndax jàpp ndaay itam nag ñoom daal seen xol moytu leen ñu nekk ci dëkk boo xamante ni dañoo jàpp ni daal nag itam nag ñoom seeni ay noon lañu ndax seen wajur génn àdduna kenn ñëwul nag, loolu dafay xaw a itam nag metti seen biir xol, ñu dem tuxu dem feneen miraas seen papa. Léegi nag ka nga xamante ni moo nekkoon boucher bi doon joxe yàpp ci dëkk bi daal di tey loxoom joxetul yàpp, ka doon itam nag joxe mburu tamit nag tey loxoom joxetul mburu ci biir dëkk bi. Mu andi nag benn équation, magu dëkk bi daal di def délégation dem ci jaaykatu yàpp bi ak itam nag jaaykatu mburu bi, ne leen kat yéen benn jamono ngi nii li ngeen doon def da ngeen ko bàyyi, lu xew? Ñu ne ah ñun kat lañ doon andi fii ci dëkk bi daal ñun joxewuñ ko de, waaye borom kër sàngam kilifa gi génn àdduna jamono yële moom mooñ daan jox xaalis ne ñu kat bu kenn jënd mburu bu kenn jënd yàpp ci biir dëkk bi. Ñun itam ñu ko doon defee noonu. Comme que nag génn àdduna, comme que nag moom génn àdduna nag léegi nag ñun moom ah ku jënd ñu jaay la. Mu mel ni daal nag ñu nga xamante ni dañu leen a wis ndox mu sedd, ñoom itam nag ñu jàpp ci daal comme benn leçon mu di nag nit kenn du ko jugé. Mbokk yi bari na ñu ñuy jugé ci biir réew mi xamuñu leen, nga gis nit du ko génn rek nga naan kii amul yi te fekk maanaam moom li muy taxawu ci sutura kenn xamul fu mu toll. Mbokk yi, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla sàmm ñu aar ñu. Mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi daal ziar nañ leen bu baax a baax macha allah, nuyu nag bu baax a baax macha allah yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu wér macha allah. Alaaj Mawar Mbaye moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa bu Thierno Abou Dia bu Thiès ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu nañ itam nag bu baax a baax macha allah Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi maa ngi koy ziar bu wér. Ah Ali Thiam maa ngi lay ziar, Alaaj Cheikh Thiam moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax di suñu jaay bopp Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fall di sama xarit moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit nag bu baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco di président des Jaam Tukulóor maa ngi koy ziar bu wér moom ak soxna Maam Jaara Njoor maa ngi leen ziar bu wér. Ah Jaara ak Laari sama jigéen bopp ah maa ngi lay ziar bu wér yow itam nag Xaaj Moussa Dia Kidira maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah ak waa Kidira yëpp macha allah ziar itam nag bu baax a baax. Alaaj Dia Barcelona moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Aliou Tall maa ngi lay ziar, Ibrahima Mbodj sama waa ji yow itam nag maa ngi lay ziar bu wér, maa ngi macha allah maa ngi lay ziar. Ismaïla moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Xaaj Malick Dia maa ngi lay ziar yow itam nag bu baax a baax joo jox la sa wàccuwaay ah ak képp rek koo xam te ni mbokk yaa ngi bàyyi xel ah waaw yaa ngi bàyyi xel ne leen bu baax a baax nag itam nag sa sama waa ji Ngoy, waaw Ngoy Ka maa ngi koy ziar depuis jàmm gën, waaw di grand commerçant di fa jaay ginaar moom nag képp ku nekk daal nekk Dakar te jàmm gën maa ngi lay digal nag nga dem ci Ngoy, waaw ngeen jàpp ci combat bi macha allah. Moom itam di nit ku baax loolu macha allah. Mbokk yi fu waay nekk daal ci biir réew mi nag xamal nga daal ziar nañ la bu baax a baax macha allah. Soxna Absa Gueye moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Mbokk yi mën ngeen di wéy di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Waaw ziar nag ñëpp nag waa Tivaouane, Imam Mansour Diouf moom itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah ak képp rek koo xam te ne mbokk yi suñu xol tudd na la macha allah. Kon nag ngeen di am jàmm mbokk yi, ñu am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.